Asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci seen bii nii di BKM TV. Aminata Touré nag, tey dañuy wax ci moom. Tey xibaar yi ñu am ci moom mooy Aminata Touré, depuis bu mu jógee ci Macky Sall ba léegi nii, daa am problème ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax gis nañ ne Aminata Touré da doon séentu ñu def ko président Assemblée nationale, présidente Assemblée nationale. Loolu la doon xaar ci Macky Sall. Bi Macky Sall tanee keneen nag, bi Macky Sall demee ba xam ne Aminata Touré mi mënul nekk présidente Assemblée nationale, ci la tànn keneen. Boobu ba léegi nag dañoo gis ne Mimi Touré dafa xaw a am problème ak ñoom. Ba tey jii nii ñu jot beneen xibaar bu bees ne député bi nga xam ne waa Benno joxoon nañ ko Mimi Touré mu nekk député fële ci Assemblée nationale ba. Député noonu jël nañ ko si moom, nangu nañ ko si moom. Léegi Mimi Touré nekkatul député à l'Assemblée nationale. Instant bii nii ñuy wax ak yéen, moom ci risque dugg prison. Gis nañ ne Mimi Touré nag defal na Macky Sall lu nekk, defal na ko lu nekk. Dafa Macky Sall defoon na ko fi directeur de campagne. Fu nekk Mimi Touré dugg na fi, àll bi yëpp Mimi Touré dugg na fi di campagne. Gis nañ ne Mimi Touré tamit nekkoon na fi premier ministre. Ginnaaw dégg nañ si lu bëree bëri sax, mais gis dégg nañ sax ne Mimi Touré moo jàppalu woon Karim Wade. Problème bi nga xam ne Khalifa Sall am na ko, Mimi Touré moo ko doxoon. Tey jii nii nag loolu yëpp gis nañ ne dafa këppwaat ci kaw Mimi Touré, ndax bi mu amee problème ak Macky Sall daal, bi mu génnee foofu noonu la waa Benno Bokk Yaakaar nangu lépp loo xam ne joxoon nañ ko Mimi Touré. Instant bii nag Mimi Touré moo ci gudd goo xam ne setagul. Mimi Touré moo ci problème bu sérieux, ndax instant bii nii mën na am risque boo xam ne mën na dugg prison. Mimi Touré nag, instant bii nii ñu wax ak yow nii, ñëpp d'accord nañ ne Mimi Touré war naa mën a dugg prison, yéenewuñ ko ko nag.